Guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Carlo ji ah, Carlo, yow dama laa bëgg, sama xarit nga de. Ma dégg ne nag danga doon xuloog sama waajee ci ginnaaw waale. Waaw Carlo, bul xuloog moom nag, bul xuloog moom. Yow nit ku baax nga, Baay Faal nga, réel nga, nga am personnalité ak dignité nag. Xoola nekk fii ci Somone, dara ñaawul, kenn du la dégg ci lu ñàkk fayda. Nga baax, gën riche, bëri valeur. Nit ñi nag boo defee benn affaire dañ koy interpellé te nu ne. Dama dégg gars yi naan Carlo xuloo naag Waly, wax na lii, wax na laa. Man sax la nga jot a wax sax intéressé wu ma, ndax nit ñi dañuy yokk di taawi. Ñoom moom dañuy fekk lu tuuti taawi ko ba mu taaweeku. Yow nag nga nekk artiste bu baax, nekk artiste boo xam ne da nga mën li ngay def, artiste fair play lañ koy wax, xaw ma koo xam ne day woy di fecc, ah, say doom di danse lu neex. Nga baax nag, gën riche, bëri valeur, chéri ñaaña. Ah waaye Carlo, bul xuloog sama waa ji nag, bul dugg foofu. Foofu boo fa duggee day xaw a metti, ndax man ku laal Maria Sin may sa biige danga may laal, waaye yow it ku la laal ma dal ci kawam. Ndax xam nga lu tax? Foo ma fekk danga may teral, te mu soo ko ndamoo, mu soo ko wax. Somone gii nga dëkk, xoola dañ naan la jàkk, kenn du la piis, ndax jàmm nga fi nekkee ak salaam, dal tey, am personnalité ak dignité. Sa chéri ñaaña nag nekk ku baax. Ñaaña ñaaña nga xam ne daa baax a baax a baax ba aw yoonu mbaaxeen ba di fa baxaxaxi di dem. Ma ne ko nag ñaaña, kañ nga ñuy wàcc ci mbaax gi? Donc nag yow Baay Faal nga, réel nga, gentleman nga, ku rafet kaar nga, macha Allah, nga bëri valeur, sa jikko rafet. Xuloo yu ndaw ndawaan yooyu ñuy wax, xuloo su ndaw ndawaan soosu sax ñuy wax, bugguma nga bokk ci, ndax man dama laa bëgg. Te man bugguma Waly mi kenn di ko cof sax mbaa nga di ko laal, ndax ku ko laal nag damay bëgg a dal ci kawam. Te yow boo laalee Waly du ma mën a dal sa kaw, ndax danga ma jege lool. Ah, nga nekk sama xarit, foo ma fekk teral ma ci sa alal ji nga am. Waaw, yow laa gis artiste boo xam ne danga modeste te taxul kenn yab la. Yaay dugg ci boutique, yëkkati xaalis may taalibe yi, koo fa xàmmee man mi da ngay tibb di ma may. Donc nit ku mel noonu nag, man du ma bëgg muy joteeg sama xarit bi nga xamante ne bëgguma ku ko laal. Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar, baayu Ndeela, baayu moomi, baayu Mouhamed, baayu jaaga mu ndaw, chéri soxna ay dara Karara, moom it du ma bëgg nit laal ko de. Donc nag Carlo ji Carlo ji, bëgguma nag wax dëgg fa Yàlla ngay xuloog Waly, ndax nag boo xuloo ak Waly du ma xam nan fan laay féete. Te wax dëgg fa Yàlla démb yëpp nelewu ma, ma naan ah sama waa ji nag warata xuloog sama waa ji nga xamante ne dama koo bëgg ci sama xol. Mu sori lool ci man, moom tamit nekk nit ku baax, nit ku bëri valeur, wax dëgg fa Yàlla. Donc nag Carlo, nit ñi moom boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, xam naa sax na nga ko waxee noonu demeewul noonu sax, waaye xam nga ñoom ñoo koy taaw yi di ko rëyal, di ko xëcc ak ñoddeeg di def yëf ba yëf ya gën a aggravé, te fekk na sax xëy na waxee woo ko noonu. Ah yow Baye Fall nga, jantal meen nga, te wax dëgg fa Yàlla Souleymane sigil nga wax ak kii, te wax dëgg fa Yàlla man nee naa Carlo nit ku baax la. Donc nag xam waa na fi doo leen génn ci biti tam wax ak client yi. Baal leen ma, excuse-moi. Donc su ma déggee ñu naan sama waa ji dafa xuloo ak yow, ah wala da ngeen xaw a am ay problème yooyu, loolu noonu daf may xaw a metti daal. Ma ne woon daal naa la ñëw rek wax ak yow, bu dee Waly dalaa def dara baal ko, saraka la, saraka la war a doon de, dafa mel ni yaa ko mag wala ngeen maase, bu dul sarakit yéen a maase, nga jéggal ko rek te Yàlla tax. Te xam naa sax moom du tooñ, xam naa nit ñaay jël di ruutaaleeg, xam nga nit ñi dañoo saytaane fi sa rambaaj, ñoom ñooy jël di ruutaaleeg di jaxaseeg di def yëf ak bugguñu ko juboo Sénégal. Boo juboowee ñu ne ndox nga juboo. Léegi daal li ma bëgg, Carlo, nga daal di jubóog sama waa ji, ndax sama waa ji man ku ko xoos rek danga may daal di xusi, mbaa nga matt ma, mbaa nga gàjja ma, ndax nag man du ma bàyyi weer ci benn fan. Ku ko laal rek damay bëgg a génn dal sa kaw, waaye yow du ma dal ci sa kaw, ndax xam nga lu tax? Dangaa baax, bëri valeur, nga dëkk Somone gi, am jom, fula, fayda, personnalité ak dignité, tabaxal sa njaboot kër gu ne muut, luwe woo, abboo, ñaanoo, Doo balla puuti, doo maa ciipi. Chéri ñaaña, baayu yaay joor, yow jàmm na la sonal salaam. Nit ñi nag bul déglu seeni wax, boo leen dégloo da ngay jub, doo juboo kenn, ndax baaxuñu, bëgguñu ku baax. Te yow kenn mësulaa dégg ci lu ñàkk fayda. Donc daal sama xarit bii nga xam ne moo mooy Maar Yacine may sa bige Maar Yacine Maar, bul joteeg moom daara. Bu ko defee rek maak yow nag dañuy daal di nekk ay gën a nekk ay xarit. Dégg nga, loolu daal laa ne woon naa la ko wax, ndax nag man ku laal waali rek danga may danga balaa nga maa jéggi laal waali rek ma yegg si sa kaw rek di ay gën a nekk ay xarit. Dégg nga, loolu daal laa ne woon naa la ko wax, ndax nag man ku laal waali rek danga may danga balaa nga maa jéggi laal waali rek ma yegg si sa kaw rek. Di fi mu nekk nii, bu doon keneen nii damay ñëw rek di ka yegg njaajaan njaay, di ka wax ay bal. Waaye xam nga yow xaw ma nu ma lay def, ndax yow yaay góoru ñaaña, yow yaa baax gën riche, yaay baayu yaay joor. Xaw ma nan laa lay def, ndax foo ma fekk teral ma, foo ma fekk def ak defanteeg man yu baax yooyu. Ah, ba nga nekkee somon ba tey dara ñaawul, dara ñaawul, kenn mësulaa dégg ci lu ñàkk fayda mbaa ñu gis la ci. Sa njaboot yi sax kenn du leen gis, jàngi école wàcc ñibbi si seen kër, taxawaaluwuñu, tambaambaaluwuñu, seen yaay yi taxawaaluwul, tambaambaalu, te yow it la tewoo fenn. Waaw, boo amee say spectacle ngay dem jouer ji, ñibbi siwaat sa kër, nga am fullaak fayda nag. Loolu da laa xam ci yow. Buñ ma laajee loo xam ci Carlou, lii laa xam ci yow, xaw ma ci yow leneen. Donc nag maa ngi lay ñaanal jàmm, di la wax ne sama waa ji ci sama ginnaaw, borom sourire bu rafet bee, yéena ko jàmm rek ngeen ànd di jàmmoo nag, ndax jàmm ci la lépp xëj. Bul xuloo, bul xeex, bu leen xuloo, bu leen xeex, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Bu nit ñiy wax di taaw yi, bu leen déglu, ndax nit ñi bëgguñu ko juboo. Te site internet yi yenn saa yi nga déglu leen dañ lay jaxase yow ba doo xam looy def. Kon daal Carlou, amal jàmm ju bëree bëree bëri, góoru ñaaña, séeri ñaaña, yaayu yaay joor, maa ngi la koy ñaanal. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kanalu 12 moomu nga xamante ne ñu ngi naan dañ ko jàpp ca France, daal di koy tëj ca kaso ba. Xamaguñu nag est-ce que dëgg la wala du dëgg, waaye man daal bëgg naa justice di def liggéeyam ci ñi nga xamante ne amaluñu réew mi benn njëriñ, apporté wuñu réew mi rien du tout, lu dul toog fa ñu toog di live, di saaga ay nit, di leen déstabiliser, di leen détruire ak di wax naka su dul noonu ak di leen sosal. Dégg naa nag ki nga xamante ne mooy Makoy Makoy, borom Makoy Makoy moo ko plainte. Ba mu ko plainte ñu daal di koy yóbbu def ko sur mandat dépôt lañ koy xaw ma garde à vue daal lañ ko def. Waaye en tout cas daal bu fekkee garde à vue lañ ko def, kaso moom kenn du ko yéene kenn. Waaye buñ ko defee boo bàyyiwaat ko rek dinañ bàyyi saaga yi, parce que jàppa ndeyu jàmbur tamit di ko daggal ay saaga ndey, parce que yaa nga ca Europe, kenn mënu la, nga yaakaar ne kenn mënu laa tëj wala kenn mënu laa jëli, rafetul te jaaduwul. Nañu defaraat jikko yi, xale yi dañuy roy ci ñun, duñu xool ku ci nekk looy wax na wax ja rafet, nga harmoniser ko comme booy décorer ceebu ndawal. Moo gën ngeen toog ci seen plateau yi di saaga nit ci seen écran téléphone yi di saaga nit ñi ay ndey, di leen wax naka sudul noonu. Ah waaye tamit yaru leen, ay mag ngeen, du ngeen ay xale. Ku yor jabar ak soxna mag nga, doo xale. Lu tax ngay saaga ndeyu jàmbur? Lu tax ngay détruire vie wu jàmbur? Lu tax ngay wax ci nit loo xamante ne nii du dëgg? Wala ngay wax ci nit loo xam ne même bu dee dëgg ñun ça nous concerne pas, suñu yoon nekku ci, ngeen wax ñun lu ñu mën a jëriñ tamit moo gën. En tout cas daal fi réew mi toll nii, jub jubal jubanti la ñu wax. Fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi jubanti fa nga nekk. Nee naa la nga nekk Europe, nekk États-Unis, ku yóbbu na nga yaru. Nga boo nga nekk États-Unis, nga nekk Amérique, foo munti nekk ci àddina, boo saagaa nit ñi ndey wala nga wax leen loo leen wat, français yee ñu colonisé, ñun tubaab yee ñu colonisé. Ku fi wax loo war ta wax dañ lay jëli ji fa nga nekk tëj la, wala ñu tëj la ca fa nga nekk. Ku ci yóbbu nag pengeewaat say cër te defaraat say cër. Nekkuñu États-Unis, nekkuñu Gambie. Waa Gambie colonisé wuñ, waa États-Unis colonisé kat. Ñan ñoo ñu colonisé? Du français yi. E ku fi saaga ni dañ lay jëli ji tëj la, wala ñu tëj la ca fa nga nekk. Yarul leen, am ren respect réciproque. Nit mun ngaa wax li nga bëgg a wax yépp te doo saaga ndey, doo déborder. Bàyyi leen ndey jàmbur yi ngeen di saaga. Li ma gën a metti nag mooy ndey jàmbur ya ñuy suli ji ca armeel ya, xam ne ñoom seen yoon nekku ci. Yow kay booy saaga, saagal ki la tooñ, waaye yow da ngay dem ca armeel ya suli ji ndeyam ja nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla deful ci réew mi lu bon, ñëw tegal ñu ko pour lan? Fan ngeen ko teg? Ah, na yoon di def liggéeyam ci ñiy saaga ndey nit ñi ay ndey, ñiy sosalaate, na yoon def liggéeyam. Ñi ngay jox xaalis ñu tiriyan la lekk xaalis ba, na yoon def liggéeyam.
Ñi nga xamante ne it ñoo nekkoon ci réew mi doxaluñu yoon, di tibb xaalis ba di lekk, na yoon def liggéeyam. Ñu jëli leen indi rek, ñu indi xaalis bi mu jeex. Ndax nag Sénégal dafa war a dem ci kanam te dépassé fii ñu nekk nii. Ay saaga nday ci sénégalais rek nga koy gis, tiim sa écran di dagg fa mu gën a ñaawee di teg, sénégalais nga koy gis. Amul benn dëkk booy dem fekk leen ñuy saaga ndey. Ay théâtre la ñuy def ak di ñu won ay yenn réalité yi, wala ñuy def seeni vidéo yooyu nga xamante ne kii day def poson, kii naan ko, yooyu la ñuy def. Waaye yow tiim day jàmbur di ko saaga, fan ngeen ko teg? Ah, ñu ne yéen seen gémmiñ xasaw na rek ngeen ne na gën a nëb, ngeen di yëg nit ñi njaajaan njaay, fan ngeen ko teg? Ah, maa ngi dégg sax ñu naan ki nga xamante ne ndeysaan mooy Asura Fall, dégg naa dañ ko bàyyi négandeku ndeysaan, parce que dafa xaw a am xaw ma ban feebar. Ñu naan waaw, parce que moom ci kii bi, ci bii la bokk ak ci Pastef bii la bokk ak ci bàyyi leen seen yooyu. Sonko ak Jomaay du ñoom ñooy tëje, ñiy tëje bokkuñu sax ci ay Sonko ak Jomaay, seen liggéey la ñuy def di ko def. Gis nga fii ku yaru kenn du la tëj, ku nekkul di wax loo war ta wax kenn du la tëj. Waaye nag ku fi nekk di saaga ndey, di wax loo war ta wax, e dañ lay jàpp ñëw indi la tëj la. Réewum Sénégal bii jàmm lañ fi bëgg, jàmm la paix. Te yéen magum jëmm yi, yéen laay wax, yéen ñi nga xam ne da ngeen a salte salte salte, da ngay naan sa café, au lieu nga gàddu kaas bi ba gis mbalit sànni ko fa. Magum jëm ponkalu maamu Yàlla moo xam ne bàyyi na ay doom ak i jabar, jël kaas ba sànni ci suuf, fan ngeen ko teg? Boo naanee sa kaasu café, doo téye kaas bi ba gis mbalit nga sànni ko fa. Ah, dangay naan sa kaasu café jël, yow dara dérangé wu la ci, nga jël kaas ba ne ko but ci suuf. Yow bu la xale gisee ngay def loolu, moom lan la war a def kon xanaa moom? Ah, jëm leen a civilisé. Bu ngeen demee dëkku européen, dofu leen dina jàpp leen, règlement bañ fa teg moom ngeen di respecté. Lu tax bu ngeen nekkee fii du ngeen ko respecté? Bu ngeen naanee café sànni, yey xolitu gerte bàyyi ko fa ngeen toog, gerte caaf ngeen boxom sànni. Boo lekkee sa mburu kayit ba jeex, magum jëm da ngay nekk ci kot oto sax lekk sa kayit mu jeex nga ne ko but sànni ko ci suuf, xalab ko mu dem. Yéen a salte dëggalaas, seen jikko yi ñaaw te bon, defaraat leen seen jikko yi, defaraat leen seen réew mi te xam ne yéen a ko moom. Réew mi bu baaxee kan la baaxal? Du yéen? Ah, wala réew mi bu baaxee président bi la baaxal? Yii ñu leen di tere nii yëpp da ngeen ko war a def seen bopp yi, ndax bu ngeen demee Europe kenn du ne cipp Europe wàcce di jël sa kayit ba nga lekkee di ko sànni ci suuf. Dofu leen dina jàpp leen, ku ci lekk da nga koy dugal sa saak ba gis poubelle sànni ko fa. Bàyyi leen seen jikko yu xayadi yi ngeen yor, changé leen te soppeeku te nekk nit, te xam ne développement réew ndaw ñaa koy def ak mag ña, du président koy def de. Développement réew du président moo koy def de, yéen ñiy dund ci dëkk ba yéen a koy def. Ça commence par yéen, di commencé nag ci maître yi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi, yéen maître yi nekk ci yéen a koy def. Ça commence par yéen, di commencé nag ci maître yi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi, yéen maître yi nekk ci école yi, yéen laay wax. Dee leen jël élèves yi solal leen blouse ñuy bale tuuru école bi. Waaye ga ngay gis école boo xam ne day salte salte, da nga naan lii ndax ay prof a ngi fi di jàngale. École ba tuur ba tuuru école ba salte salte salte, bëri mbalit. Du ngeen génnee élèves yi ñu bale mbalit yi salte, nettoyé ba mu set. Ah, mais dëkk boo xam ne tilim, te ñan ñoo koy tilimal? Ay mag yi jëmm, du ay xale, du ay xar, du ay xaj, te du ay mbaam, ay nit njaay ñoo koy def. Jëm leen a civilisé seen dëkk jëm ci kanam. Ah, bombe à retardement gaa ngi leen fii bàyyi de. Waaye nee naa la ma sërëy sa jëy Fatim Penda ak Maañaan, borom xew mu rëy bi, borom ngénte lu rëy li, moo jongo ma kay ko xool ko sama ginnaaw nu mu jongo ma. Ah, nee naa la xewal na doom ja xew bu rëy, mu daal di ñëw ne day raxas. Raxas bi la ñu war a def. Raxas bi nag, ah, nee naa la bu jàppee date rek dinañ ko wax ñun ñëpp, ñu daal di fay daje rek daal di raxas ba mu set. Ngénte li day am raxas de, setam bii ngénte li jeexagul, day da ciy boole raxas. Ah, Masiré sa jëy ñi mënta dem Amérique, ah, foog nga woo leen ñu ñëw raxas tamit de. Sañoo ñëw ngénte sa ngénte noonu rek mu jeex de, duñ la wàcc de, ngénte li du jeexee noonu de. Donc ñuy woo sa kër ñu ñëw andi suñuy bongo maa, ñun tamit ngénte ci xew mi lañ bokkul, tax nga bëgg ñu cee génne? Xam nga ne mu amuñu paasu Amérique pour dem Amérique. Ah, tamit munoo ñoo yóbbu Amérique ñun ñëpp, waaye di ñu mën a woo sa kër rek ñu daal def raxas bi. Yal na doom ji dund ba màgg am nday ak baay. Nee naa la Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar mu ngi ci ay tournéem yu xeere, ay datam yu xeere la nekk. Nee naa la c'est Kings of Gaynde gi suñu président De tous les temps bi mu nga foofee di def ay tournéem. Nee naa la moom, wax dëgg fa Yàlla, bu wax ji bëree, coow li bëri, du moom, waaye bu liggéey bi bëree, mélodie yi neex yi bëri, nee naa la moom la. En tout cas Benjamin moomu nga xamante ne moo génnee challenge bu neex boobu noonu, ma xutti sa ma rendi sa. Ah waay, loolu neex na waay, ma xutti sa ma rendi sa ma xutti sax. Non, loolu damay toog, damay dugg sama salle de bain di sangu sax naan ma xutti sa ma rendi sa. Man nag son bi dafa ma neex en fait. En tout cas Benjamin, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Moom am na talent lool, polyvalent la, mu nga ca théâtre ya, waaye mu nga ca clavier ba, waaye mu nga ca woy ya. En tout cas yow amal jàmm ju bëri. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex, gis ma ni may bellee nii di yaay di naay nen ne moo ma solal yére bu nice, bu jekk, bu rafet bi bees tàq. Man maa dindi étiquette bi. Moom ak Astou Fall moomu nekk France, ñoom ñoo ma sañseel lu nice, lu rafet lii. Ñu nekk nag ay nit yu baax, ay nit yu am valeur, ay nit yoo xamante ne nii ñu nga foofee ca France di béy seen waar. Yéen nekku leen France rek taal seen live di déstabiliser vie wu nit yi. Da ngeen am jom, fula, fayda, personnalité ak dignité. Nee na di liggéey rek yaag say rak ak sa yaay ju baax jooju. Maa ngi leen di gërëm, di leen remercier bu baax a baax a baax ci habillement yi ngeen ma solal, di leen wax ne kontaan naa vraiment. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo nee naa la bere fag yaa xayti mulaana waru ko war a am a doy na waar.